Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le samedi 13 juillet 2024, dellu soit ak yéen seen actualité si nu mu gën a yaatoo, ndaxte dama leen di defal lu ñuy wax round up de l' actualité, di ko tàmbaleeg actualité éducative bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne baccalauréat bi, avant muy door ci réewum Sénégal, indi woon na coow lu rëy jëm cay tere yi nga xam ne li kii li nga xam ne mooy institution bi nga xam ne mooy organiser bac bi, ñu ko wax l'office du bac, dafa tere woon bépp ndongo bi nga xam ne da ngaa bëgg a sàkku am bac, bul indi sa téléphone portable ci l'école bi, rawatina ci salle de classe yi. Te teewul campagne bii nga xam ne defoon nañ ko jëm ci mbir wàll bi ni mel, gis nañ ne am nay élèves yu bëri yi nga xam ne dañoo jéggi woon tere yooyu noonu, rawatina nag ci fii nga xam ne moom mooy Kaolack. Ginnaaw nag bi nga xamee ne examen bi jàll na, ba ñuy wax ne ren taux de réussite yi jëm ci wàllum excellence, mooy maanaam ñi nga xam ne am nañ mention, daanaka lim bi dafa xaw a yokk, mooy maanaam am nañ presque ay 150 ndongo yi nga xam ne am nañ mention bien wala très bien. Mu am nag benn ndaw bi nga xam ne initial am lañ joxe, mu tudd Santa Dia. Moom bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo jël pay ci centre bi nga xam ne ci lañ nekkoon ci série S. Léegi nag moom, ginnaaw bi nga xam ne moom moo nekk major ci centre am, dafa créer benn groupe WhatsApp bi nga xam ne da doon jàppale ay yeneen ndong yi nga xam ne dañoo waroon def lii nga xam ne mooy examen deuxième tour bi. Ci loolu nag lañ leen tegee loxo, ba moom aussi dañ koo tegaale loxo. Moom benn mbir bi nga xam ne moo ëpp solo ci yaru xale yi, xam ngeen dañoo wax jub, jubal, jubante. Am ndongo daara bi nga xam ne dafay tricher pour am baccalauréat, kooku bu amee licence dina tricher, bu demee ba nga xam ne commencé naa liggéey dina tricher, bu nekkee ministre dina tricher, bu nekkee directeur général dina tricher, bu nekkee président dina tricher. Ndaxte fa mu tàmbalee mooy maanaam le fait que mu tàmbalee tricher, tricher boobu noonu da koy topp ci lépp li nga xam ne dafay dem ci carrière professionnelle am. Ndaxte nasaraan si ñooy faral di wax ne qui volera un œuf volera un bœuf, mooy kii nga xam ne dafa sàcc nen dina sàcc nag. Xam ngeen nen ak nag, gis ngeen nu mu rëyee. Loolu moo tax bu kenn di laajte lan moo tax corruption bi bëri ci réewum Sénégal, lan moo tax maanaam détournement de fonds yi bëri ci réewum Sénégal, lan moo tax njublang bi bëri ci réewum Sénégal. Ndaxte tout tànk bi nga xam ne moom jàngul jub, jàngul sérieux, jàngul honnête, mooy maanaam la muy am mu lew ko, mu dagan ko, moo xam ne ñàkkam la, moom moo ko jàng, moom moo ko ñafe amal ko boppam, waaye muy utee pexe yi nga xam ne ay pexe loo la. Parce que yaakaar naa ne lii nga xam ne mooy corps enseignant bi, bu ñu demee ba ne téléphone portable ba mu dugg ci benn centre, ba mu yegg sax ci école bi, ñoom xam nañ ne fii scandale tricherie au bac yàgg na fay am. Am na tricherie yi nga xam ne élèves yi seen biir la, am na yi nga xam ne complicité ñi leen di jox correcteurs yi wala enseignants ñoo ciy laxasu, ak parents d'élèves yi nga xam ne dañuy fay xaalis pour seen doom mën a am bac. Société bi nga xam ne nag dañoo ne jub, jubal, jubanti ba pare, ay ndong yi nga xam ne buntu bi leen di may ñu dugg ci monde professionnel di baccalauréat ña ciy tricher, loolu muñ bu kenn laajte lan moo tax maanaam député yi, ministres yi, DG yi, détournement de fonds yi, corruption bi bëri ci réewum Sénégal. Ndaxte ku nekk la nga nàmp rek moom ngay continuer di dundee saa su nekk ba ngay jeexal sa carrière. Loolu moo tax nag jot na lii nga xam ne mooy rupture bi nga xam ne dañ ko woote, mooy rupture systémique bi, ñu fexe ba benn ndongo dootul amati lijaasa di tricher. Ndaxte kii am lijaasa di tricher, su amee liggéey dina tricher, bu nekkee kilifa dina tricher, lu mu mënti doon ëllëg. Tricher bii nga xam ne yoon boobu la tàmbalee, yoon boobu moo koy topp carrière am di jeex. Moo tax nag jot la maanaam mesures yi nga xam ne ministère de l'éducation nationale jël na ko ba mu ci dell ginnaaw, mu gën caa ferme. Te ñi nga xam ne aussi dañoo demoon tricher, ñooñu bu leen kenn may chance, parce que loolu day ubbi la boîte Pandore ba nga xam ne benn règlement dootul mën a changer ci réewum Sénégal. Mu ñëw nag, xam nga ne son excellence war naa def discours maanaam 100 jours yi nga xam ne toog na ci nguur gi, waaye damay bàyyi ba mu àddu ba pare ma doog see dikk ak yéen. Ñëw nag ci actualité africaine. Xam ngeen njiitu Tchad moom, maanaam temps yi ginnaaw bi nga xamee ne réewam ak France am na benn maanaam déggoo bi nga xam ne déggoo bu ratax la woon bu dox seen diggante, déggoo boobu muy commencé nax saay, ndaxte kii di Déby fils, baayam jëlul yoon bi nga xam ne moom la baayam jëloon, ndaxte moom dem na seeti Vladimir Poutine ba mu dalal ko, ginnaaw ba mu defalee bagage kii nga xam ne mooy Succès Masra bi nga xam ne moo nekkoon opposant bi. Kooku moom neen sax dafay dugglal 40 jours pour maanaam de dugg xalwa pour gëstu ci ay mbiram. Léegi moom dafa waroon dem ci réewum France le 15 juillet, waaye da koo dàq si na jiyee, ndaxte dafa yëg ne am na ay enquête pour détournement de fonds yi nga xam ne da ko war a topp ci réewum France. Loolu moo tax mu gàntal ko. Waaye moom gis nañ ne jamono yi mu ngi gën a won bopp ñi nga xam ne ñooy waa AS, comme ay soldat lañ ko moom.
Ba ñuy wax sa boo matul dina dugal réewum Tchad ci fii nga xam ne mooy AES. Ba pare mu ngi gën a sori lii nga xam ne mooy réewum France, ndaxte wax naa leen ne Vladimir Poutine dalal na ko ba pare, mu ngi gën a jege alliance bii nga xam ne mooy alliance su AES. Moom nag dem bii nga xam ne da ko doon dem France, da ko dakkal ci saa si. Te maanaam yoon bii nga xam ne moom la Afrique jël, mooy fi nga xam ne moom mooy fi xew si jamono di Fédération de Russie ak njiitam, moom tamit ci yoon boobu la bëgg a dem waliyaan fa. Am na nag benn mbir bi nga xam ne dafa doxoon ci diggante maanaam Abdourahmane Tiani ak réewum Bénin bu Patrice Talon, mooy maanaam oléoduc bii nga xam ne ci Bénin lay la nekk, ci portu Tchèné bi nga xam ne ñoom waa Bénin dañ doon laajte 0,5% ci baril bu nekk. Léegi nag ñoom dañoo amoon projet bi nga xam ne dañoo ne comme que ñoom jubboowuñu ak Bénin bi nga xam ne AES la bokk, te dañoo am ay dañ fay tàggat ay soldats, ay terroristes yi nga xam ne dañoo bëgg ñëw attaquer seen réew. Moom dafa sàqtoon def benn projet bu bees bi nga xam ne dafay jël seen oléoduc bi ñu jaarale ko Tchad, waaye bu mu jaaree Tchad, fu mu jaarat ba Cameroun. Loolu nag bu ñu xoolee yoon bi, dinañ gis ne ñoom seen baril bi nga xam ne Bénin 0,5 dollar par baril loon dikke, mën na leen dikke ba 2,5 dollar. Mu nekk njëg li nga xam ne ak ay jafe-jafe yi nga xam ne oléoduc bi ak pétrole yi nga xam ne bokkuñu, parce que Tchad am na pétrole am, Cameroun am na pétrole am. Loolu yëpp mooy lu ñuy wax le réel politique, mooy maanaam tey boo fekkee ne dafa am ay mbir yi nga xam ne da nga koy jaay sa askan, am nay limites yi nga xam ne dafay ñëw tegu sa ndodd, mooy maanaam lu ñuy wax le réel politique, mooy la réalité des faits. Loolu dafay dal képp ki nga xam ne da ngaa jot ci nguur gi. Di boo demee ba nga xool maanaam exécution yenn mbir yu bëri, di nga gis ndax lii mën na nekk wala mënul nekk. Ndaxte tey pétrole bii nga xam ne yow 100 000 barils ngay am par jour, nga war a fay 2,5 dollars ci lii nga xam ne moom mooy fret bi, te fu muy oléoduc ba mu war a jaar. Tey Bénin bi 0,5% cote la fa daan fay. Xam nga ne loolu beneen réewum Niger dafay perte lu bëree bëri. Réewum Niger boobu noonu sax dafa décréter lu ñuy wax couvre-feu ginnaaw bi 200 terroristes rëccee. Kii di Ibrahima Traoré nag démb dalal na, wax naa leen, Sadam Haftar bi nga xam ne mooy doomu Khalifa Haftar, ci sàkkuteefu seen xarit Vladimir Poutine. Moom ñii nga xam ne ñooy waa Bénin ak waa Côte d'Ivoire tontu nañ ko. Waa Côte d'Ivoire nag dañoo wax ne waa ji nekkul dara lu def lu ñuy wax hallucination, ndaxte réewum France amul base ci Bénin, te armée française génne na communiqué di wax moom fan lam ay base, mais foofu noonu am fa base. Li am mooy ñoom ginnaaw ay terroristes dañ leen di song, dañoo créer ay postes avancés yi nga xam ne pour jàmmarloog au cas attaque terroriste bu naree am ci réewum Bénin. Soldats yooyu nga xam ne dañuy def ay cantonnement ci yenn zones yi pour mu nekk li nga xam ne prévention lay doon, te loolu nekkul li nga xam ne dañ ko nëbb, loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko. Seen xarit la woon Léon Baltasar le Caméléon, di leen jox di daje ba si kanamee bu ginnaaw bi nga xamee ne njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def na interview ak presse bi nga xam ne tànn na ci lu mot ay quelques membres. Mu am ñi nga xam ne nag mer nañ ba futt waa seen TV, parce que ñoom nee nañ kenn tànnu leen, ba ñu jàpp ne lii di gouvernement bees da leen déclarer la guerre, te seen patron di Bougane Gueye Dany moom tamit dina def lu ñuy wax conférence de presse parallèle. Léegi nag man damay laaj ndax Bougane Gueye Dany am na expérience de communication, parce que wax dëgg neex Yàlla, un professionnel de la communication bi nga xam ne nii lay comporté man moo ak moom journaliste yi, man daf may jaaxal, ndaxte communication dafa laaj lu ñuy wax subtilité, laaj na aussi lu ñuy wax tak-tak diplomatie, laaj na aussi lu ñuy wax ay mbir yi nga xam ne man gisuma ko ci Bougane Gueye Dany nu muy comporté woo boobu ba léegi jëm ci wàllum communication bi nga xam ne da koy amal. Ndaxte man yëfi daal daf may dépassé pour kenn ki nga xam ne journaliste nga, yor groupe de presse bi nga xam ne bokk na ci gën a rëy ci réewum Sénégal. Seen xarit la woon Léon Baltasar le Caméléon, di leen jox di daje ba si kanam.